Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Macky Sall, li rapport Cour des comptes bi wone, dara mënu ko cee bañ a fekk. Du samay kàddu, kàddu yi Abdoul Mbaye la yu mu yëkkati ca Walf Quotidien. Ca booba lépp yéenekaay, moom premier ministre ba woon mu ne banque yi nga xam ne it dañu leen a joxoon ci loola danoo war a rembourser état. Abdoul Mbaye ne ñu ngi jëm ci ajustement structurel bu metti, maanaam askan wi nañu waaj, yëf yi dana gën a metti, ndax bu ñu wàññee pouvoir d'achat wu consommateur yi, maanaam mën-mën gi askan wi amoon ci di jënd li nuy jaay, koom-koom bi, Abdoul Mbaye nee na su boobaa it dana na sax waral. Ca L'Observateur, Abdoul Mbaye naan la situation va empirer, yëf yi dana gën a metti. Njiital acte ne sénégalais yi danañu gën a nekk ci coono, loola moom ba yaboo ñu waaj ko léegi. Leneen li ñu war a def, Abdoul Mbaye ca L'Indépendant ne mooy wàññi train de vie de l'État, ndax li nguur gi dundee dafa bari ba yegg ca lool. Ca Sud Quotidien, moom premier ministre ba woon mu ne am nay fonctionnaire ministère des finances yoo xam ne dañu doon joti commission bu nu wutalee Sénégal ay bor, maanaam bu nu fexee ba réew mi mën a leb, ñoom daa am luñ ca doon comp jox leen. Loola it la xamle ca La Tribune. Booba lépp yéene kaay jàpp ne subvention yi ñu ne danañu ko dindi, salaire yi ñu ne danañu ko wàññi ak njëg yi nar a yokk, nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañoo bëgg a mbubboo rapport Cour des comptes bi dong ngir wone seenu cuune ak seen ñàkk mën a saafara jafe-jafe askan wi. Loola Point Actu tuddee plan Al Aminu Lo. Yéene kaay boobaa nga naan jur na ay kàddu yu wuute, ba ca njëkk di bu Abdoul Mbaye mi ne li ñu war a def dëgg kay mooy wàññi train de vie de l'État, maanaam li nguur gi dundee ñu wàññi ko ba mu yegg ci lool. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, di fàttali FMI ay engagement am ca Bretton Woods, ne mooy dimbali réew yi nga xam ne seenu koom dafa nasax ngir ñu suqalikuwaat. FMI mu ne dafa war a indil Sénégal ndimbala, maanaam assistance technique et financière, wàññi bor bi, wàññi leen it taux d'intérêt bi. Cheikh Oumar Diagne ne situation bii ñu nekk jarul plan d'austérité, maanaam li Al Aminu Lo wax, moom secrétaire général du gouvernement, jarul ñu di ko doxal ndax du loola la Sénégal soxla. Pape Malick Ndour ne liy dëgg ca loola mooy Ousmane Sonko jëloon yile engagement ci kanamu FMI, tax mu bëgg a mbubboo rapport Cour des comptes bi ngir doxal ko. Les Échos ne waaye du yomb, ndax seen plan d'austérité booba ñu yëgle ñoom waa gouvernement bi, lu syndicaliste yi dàq la te nar cee janoog ñoom nag. Elimane Diouf bu CSA ne kenn mënta nangu loola, xel xalaatul sax ñuy wàññi ay salaire ak a teggi subvention yoo xam ne day gën a diisal dundu gi ci kaw askan wi. Ndongo Sarr bu CUSEMS ne kenn du ko fi nangoo, loola moom na leer kilifa yi. Mamadou Demba Ndour, secrétaire général SAMES it, foofa la waxee ne plan d'austérité ñañu ko war a appliquer mooy waa fonction publique ba ak ña nga xam ne ñoo ca am mbir yu bakkane. Cheikh Oumar Diagne it noona la waxee ca booba lépp yéene kaay, waxee ko it ci L'Info mi ne COD corrige le gouvernement, maanaam ma ngay jubbanti nguur gi moom Cheikh Oumar Diagne ci plan bi nu jàpp ne dañu ko bëgg a doxal te mu gis ne gënul ci réew mi, du it li réew mi soxla. Direct News ne réew mi kay fi mu ne jafe-jafe yaa ngi doog a tàmbali. Journal bi ne Sénégal a ngi dox ci bor, doxit ci plan d'austérité bu metti boo xam ne tax na syndicaliste yi yépp taxaw fas yéene xeex loola yépp nag. Indi L'Observateur ci mu gis réew mi ci waxtuy kaw. Yéenekaay bi ne grève générale la SAES ak SAMES sumb. Li ya waral Critique di artu ci front social bi mu ne jóg na, ndax santé ak enseignement supérieur di wér gu yaram ak njàngale mu kawe mi fépp a ngay bax. Réew mi Quotidien ne secteur santé boobu kay ci surchauffe la ne, maanaam tàng ba yëgg ci jër. Journal bi ne grève générale lañ ciy amal tey, 2 fanu yëngu-yëngal la SAMES sumb. Journal bi ne ña ngay dàq lépp luy xalaatu wàññi salaire, administration bi ñu bëgg a soppi, wàññi ci lépp lu koy diisal ak lu koy gàllankoor. Le Quotidien ca la sekk waxtaan ak Makodou Sène mi ne woon dage primature, mu ne jot na sëkk, dafa sax jàmp, urgent ñu suqaliwaat commission d'évaluation des agences yi, maanaam commission yi nga xam ne ñooy natt ak saytu njariñal agence yoo yàgg la ñuy liggéey. Mu ne ministère yi itam mën nañu ko wàññi ba mu yegg ci lool, ndax am na yoo xam ne warees na leen a mën a dajale. Ne ñu dogo dogotee gox ak goxaat yi itam ci Sénégal, mu ne war nañu ko mën a xoolaat, ndax yooyele gox goxaat, moo xam département yeeg arrondissement yi, dafa yokk lool. Waxtu woowa Le Soleil ca lay wax ca pôle territoire yaag nanu ko bëgg a taxawaleeg li ci nguur gi namm. Journal bi ne ñii ne ci bopp réew mi bees dañoo bëgg a weesu acte 3 de la décentralisation, yeggali projet pôle yi. Journal bi ne loola nag dana tax ñu mën a suqali yenn région yu bari, rawatina ak yi gën a féete ci biir réew mi, sukkandiku nag ci gox bu nekk ak lay sa alal. Alal ju bari ji muy roñee Sénégal moom Bolloré, teewut ña koy liggéeyal di journalier yoor yoor bi ne la ñuy dund moo raw jahannama. Journal booba ne esclavagisme dëgg, maanaam njaam moo am ca Dakar Terminal. Journal bi ne 100 boo jël ca ñay liggéey ca Dakar Terminal googa, 80 yi ay journalier lañu, amuñu contrat. Journal bi ne ay blessé grave, ñoo xam ne dañoo dagg seen cër ak sax ñoo xam ne dañuy ñàkk seen bakkan, nemmeeku nañu ko ca opération de manutention yooye di am ca port bu Ndakaaru. Journal bi ne atum 2016, ku cosaanoo ca Vélingara, ab conteneur ko mbëkk mu faatu ci saas. Yéenekaay bi ne jéey jooja ba mu ameeg léegi amul lenn lu Bolloré def ngir njabootu kooka. Am na it yeneeni juróomi nit ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan ci booba terminal. Liggéeykat ya fa des nag, yéenekaay.
Bi ne seen bakkan a ngi ci xottu gerte ndax produit toxique ya noona lañu koy noyyee. Am na ñu fa def 25 at, maanaam 25 ans de service, taxul ñu am prise en charge. Ay salaire yu bon lañu leen di fay. Yii ak yeneen la yor yor bi xëy yeggeenu weeree ko Bolloré miy def lu ko neex ak doomi Sénégal yi koy liggéeyal ca port autonome bu Ndakaaru. Libération moom dem ak ñun kër Momar Sarr, yeggee ñu investissement bu rëy ba fa Umu Forland def, mu toll ci 5 milliards. Journal bi ne loola tax na 50 hectare lañu jagleel ndaw ñeeg jigéen ñi ngir ñu soobu ci mbay mi suqali ko. Libération noppi ca loola, wax ci centrale électrique flottante bi ne Karpowership lekkukaayu milliard bu rëy la. Journal bi ne amul benn xibaar bu ñu am ci contrat gré à gré booba, maanaam contrat yaama neex bu nu xaatim atum 2019 ba tey. Cour des comptes, yéenekaay bi wone na ne ci benn bëccëg rek, muy 19 weeru décembre atum 2023, ñaari décaissement wu 3,7 ak 9,2 milliards defal nañu ko Karpowership mooma. Yéenekaay bi ne fonds yooyu ñu ngi ko fay ci lu amul benn justificatif, maanaam teguñu ko fenn. Te loola yépp nag, yéenekaay bi ne la ca gën a doy waar mooy ay surfinancement la. Ca Gabon, yéenekaay bi ne Karpowership mooma ubbi nañu enquête ca moom. Commission nationale de lutte contre la corruption moo ko def gannaaw contrat bu mel noona bu nu xaatim ci lu lëndëm kurus. Journal bi ne moo tax kilifay Gabon yu bees ya paaka lañu ko teg ci put moom booba société turque ba ma ngay renégocier, maanaam ma ngay waxtaanaat ña jiite réew ma tey. Réewum Sénégal nag, Gabon fas na koo yéene jàppale, gunge ko ci agenda de transformation bi président Bassirou Diomaye Faye tëgg. Libération bam nu xabaaree loola ba noppi, teral quotidien da koo feelu ne ko Gabon mooma it fas na yéene jàppale candidat wu Sénégal ci élection président BAD bi, muy Amadou Hott. Yéenekaay bi tuddee loola les bons points de la diplomatie sénégalaise. Yéenekaay booba it ma nga nuy xibaar ne nguur gi dana tàmbalee fay ndimbal li mu jagleel ñi lor woon ci événement politique yi amoon ci jamonoy Macky Sall diggante 2021 ak 2023. Yooyele payoor jamono ji muy commencé ci la ñu yéenekaay yu bari bokk ca Tribune di yëgal ne Thierno Alassane Sall fas naa yéene dugal ab proposition de loi ca Assemblée nationale ngir ñu abroger loi d'amnistie gi. Point Actu ne Thierno Alassane Sall kay daa jiitu Pastef ci li mu waroon a def. Laas ne dafa challenge Pastef moom Thierno Alassane Sall. Vox Populi ne Thierno Alassane Sall kay xaarul sax ma dem te ñëw, ndax tey ji ci ngoon la fas yéene déposé boobale proposition de loi ngir ñu abroger loi d'amnistie bi, ngir ñi fi faatu woon ñu lijjanti ñu leen faat, ñi fi amee woon gaañu gaañu naka noona, waaye it ñi ñu yàqoon seen alal ñu xam ñana ko yàq. Képp ku ci sa responsabilité ne la warloog yow yoon def ko. Les Échos dinu xibaar na yoon it ma ngay lijjanti la faat Babacar Diagne mi journal bi ne ab xeer lañu ko sànni mu ñàkk bakkanam gannaaw combat Ama Baldé ak Franc. Journal bi ne moom Babacar Diagne mooma di militant wu Pastef da doon dox soxlaam ba ñu ko dóoreeb xeer. Ñeneen ñu mel ni moom it yoroon ay moto, yéene kaay bi ne dañu leen a jóori xeer, ñu ca bari ñu agressé leen, sàcc seen alal. Journal bi ne nanu doon songee nit ñi di nangu seen alal ci boppam moo metti. Yéene kaay bi ne ay portable, ay sac, ay perruque, ay dàll, lépp la gaaya doon foqati yóbbu. Laas moom tribunal la ñu yóbbu nañu parquet la mu bëgg ci coowal Madiambal Diagne ak Téliko, mooy journaliste booba ñu tëj ko kaso. Fii ak ñuy xam càkkute fu procureur googa fu muy mujjee. Laas di nu yeggee missile yi colonel Kébé joor jëm ci militaire étranger yi nekk ci Sénégal, ndimbalal Amérique gi ñu dakkal, waaye itam rapport Cour des comptes bi li ci war a topp ak engagement wam ci Pastef. Ci loola la ñuy taxaw ñun tey, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Carinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Carinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.